Asalaamaaleykum yéen sunu ay internetu inforewmi.com, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat jàmm ci seen émission bi ñu duppee Gindeeku. Gindeeku, ni leen ko waxee rek, dañ fi fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne rek askan wi dañ koy daal di soxla ci fànn wu nekk. Ba tax tey ñu daal di ñëw fii ci Patte d'Oie, daal di fi seet si rek borom xam-xam bu xam-xamam màcc lool nag ci wàllu wu bëri, ñu koy wax rek Cheikh Katim Touré. Cheikh bi, ginnaaw ba mu la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoon teeg internetu inforewmi.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi alqail wal xasri inal insana la fi xusrin ila lasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bi sabri. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Soxna Fatima, ñu ngi lay fay nuyoo. Gannaaw bi ñu la fay nuyoo, di nuyu waa Sénégal yi yëpp, umal islam bi yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñ mbokk, suñu sëriñ, suñu soppe, koo xamante ni soppe umal islam bi yëpp doon ko tiitaroo, muy Seydina Cheikh Al Maktoum mi nga xamante ni moo doon xalifa général de Tidiane, moo génn àddina. Ñu ngi koy jaaxal waa xadrata bu mag boobu muy Seydi Malick yi, di ko jaaxal waa umma bi, di ko jaaxal ñooñ tariqa Tidiane, rawatina kër Mawlana Cheikh al Islam, xam ne moom soppee Cheikh al Islam la woon. Di ko jaaxal ñëpp, di bokk ñoom tiis bi. Di la déglu Fatima, say laaj, incha Allah ñi leeralal nit ñi lenn ci wàllu xam-xam. Kon ñëw nga tey fii ci Patte d'Oie seet ci Cheikh Katim, ñu bëgg a waxtaane ñaari tomb, muy wàllu asraar, lan mooy listixaar ak lan mooy seet, la ca dagan ak la ca lislaam nangu, la ci yonent bi nangu. Kon seet ci nga cabine bu mag bi muy Sifaawul Asqam. Sifaawul Asqam nag, ni ma koy waxee, mooy cabine bi nga xam ne dafay traité mboolem jàngoro yi. Ni ma ko waxee woon, jàngoro yi nag dafa am ñaar: jàngoroy saahir dafa am, jàngoroy baatin am. Tawatu poos dafa am, tawatu poos dafa am. Tawatu yaram nag mooy lépp luy mitti ci yaram bi, cabine bi da koy traité. Ak tawatu poos mooy lépp loo xamante nit ki daf koy soxlawu ci wërsëgam, ci dundam daf koy soxloo. Kon cabine boobu nga seet si, soxna Fatima, ñu ngi lay déglu say laaj.
Cheikh Katim, am mbégte lool nekk dalal la fi. Ni nga ko waxee rek, suñu sëriñ bu mag boobu di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu koy njaal rek mbooleem nitu jullit yi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla yi tamit yokku leeram te tas ñu ci barkeem. Ni nga ko waxee rek ci émission bi ñu duppee Gindeeku. Gindeeku, ñu fi waxtaanee rek thème bu mu mënti doon, waaye yow ba tey nga yëngu ci wàllu ñaan ak wàllu faj. Léegi tey thème bi ñu fas yéene waxtaanee rek di lu jëm ci wàllu seet ak listixaar, ndax d'habitude gars yi léeg-léeg balaa ñuy ñaan wala ñuy faj dañuy seet ba pare, xool lan moo dal nit ki. Ba tax tey ñu lay laaj rek lu waral nit ki di def listixaar wala seet, ak tamit ñaar yooyu bu dee am na différence, nga daal di ñu koy rek wax.
Waaw soxna Fatima, xam nga Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Waxaat ñi feneen ne wa isaa saalaka xibaadi hani fa inni qaribun ujibu da'wata daahi isaa dahaani. Sama jaam yi suñ ma laajee man Yàlla, man Yàlla ku jege laa, danaa woyu képp koo xamante ni daf may ñaan. Boobu nag ñaan nag dafa am ay yoon, am ay sarta yoo xamante ci ngay jaat pour mën a ñaan sa borom. Léegi nag toll nañ ci jamono boo xamante ni xam-xam yomb na wante yombul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tegal ñi benn paire boo xamante ni tey nit ki lépp lu muy dugg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp loo xamante yaa ngi ciy dugg, 10 choses doo ci jëlee réccute. Lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg, def ci listixaar pour def ci gëstu, doo ci jëlee réccute. Listixaar nag sunna dafa am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Mooy jaam bi dafay julli ñaar ràkk yoo xamante ni du farata, naafala lay nekk, jàng ci faatiha ak ñaari saar, saari qul yaayul kaafiroon lay jàng ak qul huwallaahu ahad. Bon, su ko jàngee mu ñaan, mu ne ko: yow Yàlla yaay ki xam, man xamuma. Yow Yàlla yaay ki attan, man attanuma. Yow Yàlla yaay ki xam li fàddu, man xamuma. Yow Yàlla, mbir mii ma bëgg dugg, bu fekkee lu gën ci man la, gën ci sama dund, gën ci sama diina, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga def mbir moomu mu nga gaawee ko def ko ci man. Bu fekkee yow Yàlla mbir mii nag ma bëgg dugg gënu ci sama diina, gënut ci sama dund, gënut ci itim ci sama mujj, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga gaawee mbir mi soppat ko, indil ma leneen lu ko gën. Loolu mooy listixaara.
Bu fekkee jaam bi mën na koo defal boppam, xam na ak sell ak juba boromam, mën na ko defal boppam, soxna Fatima, ba boobaa mu def ko, dana si gisee ci mbir mi natija, mooy résultat. Wante bu fekkee jaam bi nag lii mënu ko defal boppam, mën naa seeti sëriñ mu dem xoolal ko ko, defal ko ko. Ba boobaa nag nit ki su defee lii, Yàlla ci mbaaxam mën na ko ko wan. Su tëddee nelaw, mën na koo gis ci gént, mu wax ko na ko saraxu nangam ak nangam, mën na ko wan ko mbir mi su ci duggee lii ak lii, mën na si jëlee résultat yu baax. Kon loolu jaam bu nekk mën na ko defal bopp. Soo ko mënut ko, xool ku lu ko defal. Bu fekkee tële nga ko, boo ñëwee seeti ko mel ni Seex Kaati mu defal la ko, mën nga see gisee résultat ci mbir moomu te doo si jëlee benn rëccutu, soxna Fatima.
Comme mu mel ni listixaar, comme ni nga ko waxee rek, wala seet, jaam bi daal lépp lu mu war a dugg rek moom war na ko mën a def laata mu ciy dugg.
Jaam bi lépp lu muy def rek, balaa mu ciy dugg war na ko mën a jàngat ba xam ko, door ci mën a dugg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa teg ñett, mu ne ñett bu dee gaaf xam na ci ñett la nekk. Gaaf mu ne bu dee am na ci jigéen la nekk, wala ci kër, wala ci waruwaay. Jaam bi nag bu fekkee balaa ngay dugg ci kër war nga ko mën a xollu, bu baaxee nga dugg ci. Bu fekkee jaam bi dafa bëgg a jënd oto, balaa ci dugg yonent bi ne na nga ko xollu, su baaxee nga dugg ci. Bu fekkee jaam bi itam dafa bëgg a takk soxna, yonent bi ne na nga ko xollu, su baaxee nga doog a dugg. Yii bu ci baaxul da nga ciy génn. Léegi nag suñ na xool xel dana daj seet. Waaw, seet ndax dagan na wala daganut. Ba boobaa buñ duggee ci biir da nga gis seet yan ñoo dagan ak seet yan ñoo xaraam. Aha kay, am na seet boo xam ne dagan na, Yàlla moo ko jàngale, mu ngi ko jaatale woon ci Jibril. Jibril jàngal ko yonentu Yàlla Idrissa. Idrissa yonentu la woon ci yonentu Yàlla yi. Idrissa mooy yonentu bi nga xam ne moo njëkk a jël pilim xalimba bind. Idrissa moomu, jamono bi ko Yàlla yónni booba xeetam yi ñëpp gëmaguñ ko, soxna Fatima. Bi mu demee bi ci biir ne Yàlla bëgg a jàllale message pour bëgg a wane kaawteef pour nit ñi gëm kan mooy Idrissa, Yàlla dafa yebal Jibril. Idrissa benn bis dafa génn di dox ci benn tefesu géej. Jibril ñëw ci melokaanu nit, woo ko, mu gëstoo xool ko, mu xaw a yéemu trop. Mu ne ko: "Waaw, yow noo def ba xam ma, te man ak yow seen xamante mostu jiitu?" Mu ne ko: "Maa ngi ko xamee ci xel mu ramlu boo xamante ni sama borom moo ma ko xamal. Ndax bëggoo ma xamal la ko?" Idrissa na ko: "Ah kay, soxla naa ko trop." Ñu wàcc ci suuf toog, Idrissa bind, tombool ko ramlu, jàngal ko ko ba man. Léegi nag taalibe soo ko yaree ba nga xamante ni mën na li muy def, dafay bëgg mu tëri ci sa kanam. Idrissa, Jibril na ko: "Léegi dama bëgg nga tombal ma ramlu, xoolal ma malaaka mi ñu naan Jibril fan la nekk jamono bi ñu toll nii." Ah, Idrissa moom itam li ko Jibril jàngal mu ngi koy tëri, mu bind, xool na ko Jibril daal: "Xool naa ko ci asamaan mais gisuma ko, xool naa ko ci suuf, wante daal mooy kiy wax ak man." Kon da ngay gis ne Idrissa li ko Jibril jàngal mën na ko, Fatima. Léegi Idrissa jógee fa dem ci nitam ñi ne leen: "Man de dama xam xam-xam boo xam ne su ngeen ko soxlaa ma xamal leen ko. Mooy xam-xam bi nga xam ne su ngeen ko xamee da ngeen ci xamee li passé, da ngeen ci xamee lii ñëw, da ngeen ci xamee li ngeen di dund actuellement." Gars yi ne ko: "Ah kañ, soxla nañ ko, bëgg nañ nga xamal ñu ko." Idrissa tomb ci suuf, jàngal leen, wan leen na leen lii la. Gars yi pare, mu leen: "Léegi ne dama bëgg ngeen wa tomb xoolal ma ndax Yàlla yónnee na yonent wala déet. Su fekkee yónnee na yonent, yonent boobu nu mu tudd?" Gars yi tomb xool ko na ko: "Ah kañ, Yàlla yónnee na yonentu te Idrissa la tudd." Kon gars yi li leen Idrissa jàngal ñoom it mokkal nañ ko. Gars yi ñoom ñëpp ñu doxee ci gëm Idrissa. Seet boobu nag dagan na, lislaam lu mu nangu la, ndax yonentu Yàlla du def lu xaraam. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ci wax ci biit, ah dinaa ko gën a leeral incha Allah suñu ci yegsee. Seet boobu nag Seex Kaatim daf koy def. Wax naa ne 16 buntu la, 16 tomb la. Tomb bu njëkk bi dana wax nit ki dundam, dana wax ci avenir u nit ki. Deuxième tomb bi dana wax ci wàllu am-amam. Troisième bi dana wax ci wàllu mbokkam fameem. Quatrième bi dana wax ci wàllu fame baayam. Cinquième bi dana wax ci wàllu doomam. Sixième bi dana wax ci wàllu feebaram. Septième bi dana wax ci wàllu sëyam. Huitième bi dana wax ci wàllu jafe-jafeem. Neuvième bi dana wax ci wàllu tukkim. Dixième bi dana wax ci wàllu palaasam. Fukkeel bi ñaar dana, fukkeel bi benn dana wax ci wàllu yaakaaram. Fukkeel bi ak ñaar dana wax ci wàllu jafe-jafeem, ay noonam yooyu. Seet boobu Seex Kaatim daf koy def, lu lislaam nangu la, lu yonentu doon def la, te lu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam reconnaître la, te danañ koy def. Te ku ñëw incha Allah Suñ la si xoolalee sa mbir dana yéwén lépp, soxna Fatima.
Comme ni nga ko waxee rek, seet boobu noonu ni nga ko expliqué, lu lislaam nangu la, lu dagan la ak lu ci mel ni listixaar rek yu demee noonu. Waaye mu mel ni nag jamono jii, comme gars yi woote naan dañuy seet, dañuy listixaar, bëri na lool, te façon seeti nii tamit bëri na. Ni dina la seetal léeg-léeg wax la safaan wala wax la léeg-léeg sax mu dem bay yàq yu bëri daal. Moo tax ñu lay laaj, comme jamono jii nii seet yiñ fi nemmeeku, mu gis ne ñu gis ne dafa bëri lool, ndax lépp lépp dagan na wala?
Déedéet, du lépp a dagan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis mu ne li dagan lu leer la, lu xaraam lu leer la, am na ci diggante bi loo xamante ni dafa xaw a lënt. Kon du lépp a dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xaraamal seet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xaraamal gisaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xaraamal kuy seete ci picc wala ci ay biddiw. Yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko xaraamal. Am na benn hadis boo xamante ni boo demee ci benn téere bu ñu naan Riyaadu Saalihin, Sayyidatu Aïsatu radiyallahu anha moom moo solo hadis bi. Mu wax ne xam na nit ñoo xamante ni ñoom dañ daan dikkee seetkat yi, ñu leen di seetal, muy ngisaanikat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñu de lay soo bi sey nekkuñ ci dara, ñooñu nekkuñ ci dara. Ah, gars yi na ko pourtant de ñuñ léeg-léeg danañ wax la ñuy wax dafay nekk dëgg de. Yonent bi ne leen loolu benn baatab dëgg la boo xamante ni jinni yi ñoo leen koy wax. Suñ leen ko waxee nag, jinni yi ñëw ci ñi nga xamante ñooy gisaanikat yi wax leen ko, ñi ñi jël benn baatab dëgg boobu dolli ci yeneen 100 fen, mu nekk 100 fen ak benn, ñu commencé di ko gisaane. Looloo tax dafa xaram. Tax xam nga, soxna Fatima, fen dafa xaram ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg mooy fen. Yàlla sax moom teg na ci daan yu rëy rëy. Kon fen dafa xaraam. Da ngay gis ne kon gisaanekat yi dañuy jël benn baatab dëgg def ko muy yokk ko ba muy 100, muy 100 fen. Ci gàttal rek, nit dana ñëw seetlu, au lieu que mu nga ñëw li nga xam nga yem ci, waaye dangay ñëw nga yokk ko ba muy 100 fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kon gisaanekat dafa xaraam. Ki nga xam ne dafay jël pettaaw di ci seetee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu ne loolu it dafa xaraam. Ki nga xam ne dafay seete ci ndox, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dafa xaraam. Beneen hadis boo xamante ni sayyidatu Aïsa radiyallahu anha moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne man ata xaraafan, képp koo xamante ni dafa dikkal kuy xamle, kuy seet, moo xam gisaanikat la ak ku mën a doon, mu ne fasa aloo fasa daqatoo, nga laaj ko benn mbir mu dëggal la loolu, maanaam seetal la si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku Yàlla du ko nangul 40 julli yoo xamante ni julli na ko. Waaw, yow soxna Fatima, seetal nit koo xamante ni dafa def li yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere, mooy mu dem seeti gisaanekat wala kuy pettaaw ak yu demee noonu yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne 40 fan soo jullee Yàlla du ko nangu. Waaye ki nga xam ne moom dafa sax si gisaane moom, est-ce que kooku moom li ñuy laaj ndax moom jullit la? Koo xamante ni benn seet boo seet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla du la nangul 40 fan. Léegi yow mi sax di seet si loolu, est-ce que yow jullit nga? Te am na loo lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, alquran daf ñuy wax ne wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indil, jël leen, lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Waaw, bu fekkee yonent bi dafa tere ne lii baaxut nga nekk ci, kon yow wàccoo ngaa digalu Yàlla, wàccoo ngaa ndigalu yonentu. Te ku wàccoo ndigalu Yàlla, wàccoo ndigalu yonentu, la la cay fekk mooy seet ñi ci ëpp bari ñuy def loolu, jafe-jafe duñ dañ ci jafe-jafe mukk. Heure bu nekk ñu ngi ci seetkati petaaw yi ak ngisaanikat yi. Te soxna Fatima, dëgg-dëgg loolu amul benn njëriñ. Nekk ci li la Yàlla digal daal moo am sens.
Dëgg la, Cheikh Katim, comme ni nga ko waxee rek, seet dafa am yu dagan, am yu daganul. Léegi yéen ñi nga xamante ne yi ngeen di def comme ay listixaar ak yi nga xamante ne daal Yàlla may na ko ñu def ko, bépp mbindeef bu ñëw ci yéen rek ngeen xoolal ko, muy listixaar wala leneen, soit léeg-léeg day doon ku am jàngoro wala ku am ay jafe-jafe ci àdduna, bëgg gindeeku ci ak bëgg ci indi ay saafara. Kon képp koo xamante ne seetal ngeen ko wala listixaaral ko rek ci jafe-jafe bu mu mën a am, soit muy ci jàngoro wala leneen rek, boo leen ko xoolalee donc di ngeen gis yoon boo xamante ne mën ngeen koo saafaral mbir mi.
Waaw, xamoo mbir mu nekk rek, soxna Fatima, soo ko xamee du nekk jafe-jafe. Tey kii seetsu si wala kii ñëw di laaj ci sax koo xam lu ci mbiram dara, moom su ñëwee ci cosaan lu doon cosaan ca mag ña, mooy nit ki dafay ñëw. Ablaay moo ñëw ci Seex Kaatim na ko: man de dama bëgg tukki, bëggoon nga defal ma ci listixaar wala nga bëgg seetal man ndax tukki mi baax na wala baaxut. Ma xool na la: ah Ablaay, tukki mi de du gën, soo mënoon toog moo gën nga toog. Bu fekkee dëgër nga bopp ba dem, la ca nekk yow xamoo ko, mais Yàlla xamal na ko ko, Ndax moom aman na, am na sell ak juba boromam ba bu ko laajee mbir mu jox ko information. Yow boo fa demee, da nga gis ñu bëri ñoo xam ne tukki nañ tëx ñëw. Da nga gis ñoo xamante ñu bëri tukki nañ dem, ñu tëj leen ci prison yi. Da nga gis ñu bëri ñoo xam ne dem nañ, ñu agressé leen. Da nga gis ñoo xam ne dem nañ ba ñëpp saa duñ am dara. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne da nga koy waajal balaa ngay dem. Wala boog nit ki bëgg a dugg sëy, dafay ñëw ne la: "Man dama bëgg a takk soxna, bëggoon nga xoolal ma ndax diggante bi baax na wala baaxul." Ndax nit ñi ñeenti façon nit mu am. Dafa am nit koo xamante ni nitu ndox la, am na nit koo xamante ni nitu safara la, am na nit koo xamante ni nitu ngelaw la, am na nit koo xam ne nitu suuf la. Ku ne xam na ne safara ak ndox ànduñu, safara ak ndox ñaari pilis la, ànduñu. Ku ne xam na ni suuf ak ngelaw ànduñu, mais suuf ak ndox mën nañu ànd. Bu fekkee góor gi dafa nekk ndox, jigéen gi nekk suuf, ku ne xam na ne asamaan su tawee résultat dana am. Ba boobaa nga xoolal ko ci anam boobu, nga ne ko: "Ah, diggante bi kat baax na." Mais nag jamono bi ñu toll nii, li gën a sonnal sëriñ si, ñu ci bëri ci seetkat ay naar feq lañ. Dañuy ñëw rek ne la: "Sëriñ bi, man kat dama bëgg nga seetal ma." Au lieu que ñu ne ci nangam laa bëgg nga seetal ma, mais dañoo ñëw ne dama bëgg nga seetal ma. Sëriñ bi naar feq trop, ñëw di tenter le chance, fu nekk mu làmb: ah, am na ku gàtt, ku ñuul ku lay fexeel, am na ku mel nangam, am na ku mel nangam, lu nekk mu wax. Kon li yonent bi doon wax ne dañuy gis benn baatab dëgg rax ci 100 fen dafay am. Moo waral ñu bëri ci sëriñ si tey am nañ problème ci wàllu listixaara wala ci wàllu seet. Te itam sëriñ ci bëri dangaa gis ne dañ leen seetloo wala ñi listixaar loo leen, mais nag du ne lépp loo dugg rek am ci résultat. Mën nga def listixaar, doo gis nit ki, mais amul benn sëriñ buy rejeté client. Ku dikk rek da nga ko naan gis naa nangam nangam, donte li nga wax sax du njëriñ, mais yow l'essentiel da nga fexe rek ba récupérer ci moom aw weccet woo lekk. Soxna Fatima, kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Mais nit ki daal, li doon yoon mooy da nga bëgg dugg ci mbir, moo xam ci société nga wala kuy lijjanti kayit ak loo mën a dugg rek, da nga ko naan: "Ma ne dama bëgg nga xoolal ma nangam." Mu xoolal la ko, la ca nekk mu wax la ko, lam ci gisu mu maandu ci lolo. Soxna Fatima, kon mbir mi noonu lay tëddee.
Waaye kon est-ce que léeg-léeg ni nga ko junjee léegi rek, ngeen am doomu aadama yoo xamante ne dañuy ñëw ci yéen, wax leen mbir, ngeen seetal ko, defe ko listixaar, du ngeen ko gis, bu boobaa tam da ngeen koy wax ne gisu leen ko, mu dem wala?
Loolu mooy maandu, ndax Yàlla dafa digle ak maandu. Nit su la santee mbir mu wér na ne mënoo ko, da nga ko naan lii dëgg-dëgg mënoo ko, mu dem seeti ku la gën a xam.
Waaye léeg-léeg mu dal leen ko.
Waaw, man dinaa seetal nit, li may seetloo gisuma ko, ma ne ko vraiment man xaw ma ci lii dara. Léegi-léegi it nit ñëw wax ma benn mbir, ma seetal ko, mu gis, mu ne ma bu dee feebar la, mu ne ma ndax mën nga ko fajal? Ma xool ko, xam ne mënuma ko faj, ma ne ko mënuma lay faj. Léegi-léegi it nit sant ma benn liggéey, mu wér ma ne mënuma ko, mais xam naa ko koo xam, ma ne ko demal si diw, kii de dana si yëngutu. Léegi-léegi itam demet ba mbiri jaax. Xalaa kulli haal, du nit ki wala sëriñ bi moom dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf wala dafa utu Yàlla ci palaasam, déedéet. Mais li nga xam soo si yemee, soxna Fatima, problème du am.
Te yéen ñi nga xamante ne tam da ngeen di yëngu comme rek listixaar ak seet, mu mel ni sorewul ak dara, wala boo xool ñoo bokk sax, muy li ñuy wax lasraar. Léegi lasraar moom ba tey ci wàllu ñaan la. Yéen tamit da ngeen di mboolem askan nit ñi daal, fu ñu nit ku mu mënti doon, da ngeen di gis nit bu nekk, façon mbindeef bu nekk, ku ñëw ak soxla su mu am tamit ak lépp lu mën a doon. Léeg-léeg nit wax ba wax safaan, donc comme yéen laata ngeen koy ñaanal wala ngeen koy defal dara, donc à chaque fois da ngeen di xool ba xool mbir mi nu mu demee, ou bien mën ngeen ñëw rek ñaanal ko noonu mu dem?
Waaw, man Cheikh Katim daal, ni may jëfee la, ni may jëflante ak nit ñi, donte da nga ñëw sax na ma sama biir bi mooy métti, mais sa biir bi li koy métti man xamaguma ko. Li ma sama sariya ak li ma sama xam-xam may mooy danaa def sama gëstu ci sama xam-xam ba xam sa biir bii di métti lan moo ko sabab. Ndax mbir mu nekk rek am na lu ko sabab, li kulli shay'in sabab, mbir mu nekk am na sabab. Biir bi métti am na lu ko waral, mën na nekk feebar, mën na nekk rab, mën na nekk yeneen xeet yooyu. Kon dafay laaj nga gëstu ba xam loolo. Wante nag du ne da ngay ñëw rek ma seetal la. Boo ñëwee dama la naan lan moo doon si soxla, nga wax ma, ma gëstu xool la ma ci Yàlla may, ma xool. Ndax nit ñi li leen di daal ñett rek la, soxna Fatima: jafe-jafe boo xam ne sa mbokk nit moo la ko teg, wala jafe-jafe boo xam ne jinne moo la ko teg, wala jafe-jafe boo xam ne lii Yàlla moo ko dogal mu ñëw si yow sans benn intermédiaire. Léegi nag boo defee gëstu, moo xam listixaar la wala seet bi nga xam ne lislaam nangu na ko, nga defal ko ci te alquran rek la, boobaa da nga xam jafe-jafe bi nit la, mën na nekk cat, mën na nekk liggéey, mën na nekk beneen jafe-jafe. Boobaa nga jëm a ut solution pour fajal ko. Bu dee rab kasaalika, bu dee leneen kasaalika. Mais nag bu nit ki ñëwee rek ne la nangam rek, nga tëb dugg ci wala nga tëb di ko fajal, tax li ngay dugg lan la, mën nga ci bañ am résultat, te lépp looy dugg résultat moo tax ñu si dugg.
Li tax ma laaj laaj boobu sax mooy comme jamono ji comme dafa doy waar, rawatina comme sama mbokku jigéen ñi, te comme sëriñ yi tam dañ fee bëri. Léeg-léeg nga gis ñu ne nit day jug dem ñaan lu baax jëmale ci boppam wala ci njabootam, waaye léeg-léeg nit jug dem ñaan lu safaan ngir yàqal keneen, yàqal diw. Mën naa ñëw ne la diw kat sama lii la wala lii la ma def wala laa, bëri na sëriñ yu koy def, defal ma ko, defal ma ko laa, wala gis ñaari diggante ñu ànd nga ni lii nii la demee woon, donc fexe daal nuñ ko tasee ba sëñ bi defal la loolu. Xam nga yooyu yëpp xëy na yaa ngi lor nit ki. Moo tax ma ni la ndax nit looloo waral ma laaj la ndax souvent da ngeen di xool ba gis, wala am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek li nga leen wax ñu defal la ko, te loolu mën nga ci lor nit.
Laaj bu am importance nga laaj. Li nga ma laaj nii man daf may dal lu bëri. Dama waxoon ci sama benn émission, ma ne am naa benn tasxiir boo xamante ni ci wàllu góor ak jigéen, koo xamante dafa bëggante ak nit, su ma ko defalee xalaa kulli xaalin bu la narutoon a takk sax dana la takk. Ñu bëri nag dama si oo téléphone di ma ko wax, ku ma si wax dama laan da nga fiy ñëw, ndax ki ngay bëgganteet ndax moom bëgg na la wala ndax du da nga ko bëgg a caaxaan wala léet. Man su ma ko xoolee danaa xam kii dafay caaxaan wala du caaxaan, mais duhul lépp la nit dugg rek fay la ca xaalis nga dugg ci 100%, déedéet. Mais daal nit ki lislaam li mu ko sant mooy lépp luy dugg jàng ko ba xam ko, nga xam ni nga ciy duggee, ba boobaa du si jëlee benn rëccate. Bu fekkee nag leneen nga siy xool, loolu gënut. Waaw, nit ki daal na nga ko xool ba gis nga door ko wax, ndax istixaar bi ngay def bëri na problème yoo xam ne soxna Fatima mu ngi réglé woo ci wàllu istixaar. Tey mu nit ki mën a defal istixaar fekk li nga doon lijjanti benn mbir mu sarax bu ndaw moo ko kale, boo ko gisee boo defee sarax ba sa mbir mi sotti. Jarul sax ngay dem di dem naa ni garab ak yi, defal sarax bi rek sa mbir sotti.
Kon daal ni nga ko waxee rek, mbir moo leen di mënta dugg laataa ngeen ciy juum wala li ci am leneen rek, foog ngeen gëstu ko. Cheikh Katim, mu mel ni rek waxtu bi xoj nañu, temps bi ñu cërale woon jeex na, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, wax ñu rek lan ngay baaxee askan wi ak ñëpp daal.
Li may baaxee askan wi mooy kenn ku nekk li nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa mbokk, te lum tuuti tuuti, donte benn bis la, donte fukki dërëm la nga koy fonk di ko saraxe, day joxe ñam te dimbalante te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla dana dindil nit ki njàqareem fii ci àddina képp koo xam ne yaa ngi taxaw si soxlaa jaam Yàlla yi. Yàlla dana suturaal nit ki képp koo xam ne yaa ngi dimbale sa mbokk, waaye Yàlla du dëñ di dimbale jaam bi fekk jaam bi mu ngi dimbale mbokkam. Kon soxna Fatima, fi ñuy tëjee suñu kàddu yi mooy ñu ngi ñaanal jaamu Yàlla yi fu ñu mën a nekk ci àddina, moo xam moodu moodu yi la, moo xam ñiy daan doole fii ci réew mi, ak fu ñu mën a nekk, soxla bu ñu mën a nekk, fu ñu mën a nekk, suñu oowee dañ leen ci gindi, teg leen ci yoon, ndax jamono biñ toll nii liy yàq moo ëpp liy defar. Comme nag li yàq moo ëpp liy defar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn hadis, mu ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi. Képp koo xam ne dafa gis lu baaxut na ko dindi ak loxoom. Dindi ak loxoom nag tey pouvoir boobu gouvernement moo ko moom, moo ko attan, moo mën a gis lu ko neexut mu dindi ko. Mu ne fa in lam yastati fa bi lisaani, boo mëntu dindi sa loxo na nga ko dindi ak sa làmmañ. Ñi nag tey foofu lañ toll, buñ gisee loo xam ne dëppoo de sariya, ñi wax ci la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak la ci Yàlla wax. Bu fekkee fa in lam yastati, boo ko mënut, fa bi qalbihi, na nga ko métti lu toog di ko métti lu sa xol. Comme nag yegguñ ci toog di ko métti suñu xol, mooy fi ñu toll mooy wax nit ñi lu leen di jëriñ, ndax loolu la Yàlla wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla te bañ a dimbalante ci loo xam ne daf lay lor. Bëri na koo xamante ni jafe-jafe yu mu nekkee, tëju gu mu nekkee yëpp, li ko ko yóbboo mooy dugg ci lu ko Yàlla santut. Kon fi ñuy tëjee daal mooy am nañ kontaante ci Info Rewmi, di leen ñaanal Yàlla seen société bi, seen lii nii fa ngeen bëgg mu dem fa fu ko ëpp, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu, barkeel ko ak bépp borom xam-xam boo xam ne mos na fay jaar si sama tur. Maa ngi lay siyaare, di nuyu waa àddina bi yëpp, rawatina Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk, di wax wa axiru daxwaana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Lu jub ci baaxu Yàlla la, lu dëng ci jàmbu xeebu bii la, maa ngi koy jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikh Katim, waxtaan wi rafet na, am na solo, amoon mbégte lool nag dalal la fi. Donc ñu lay jaajëfal bu baax tamit ci dalal bi ñu dalal. Kon yéen mbokk yi, rawatina internetu inforewmi.com, fii rek lañ leen di tàggoo. Doonoon li ñu leen indiloon nag ci seen émission bi ñu duppee Gindeeku. Ni ngeen ko gisee rek, ñu dalal fii moom mii di Cheikh Katim Touré. Lépp li mu fi wax nag dégg ngeen ko, mu ci wàllu seet, mu ci wàllu ñaan ak lu mu ci mënti doon. Yaakaar naa ne boo leen ko dégloo bu baax dina am jàngat boo leen ci def. Képp koo xamante ne tamit loolu yitteel na la ak ni mu ko fi waxee lépp, boo ñëwee ba ci moom fi ci Patte d'Oie rek, jëflanteeg moom, Yàlla mën na laa dindi lépp, mën na laa dimbali ba lépp lu doonoon sa jafe-jafe rek Yàlla saafara ko. Képp koo xamante ne tam bëgg ngaa jokkoo ak moom, numéro bi nga xamante ne moom ngeen di gis rek ci écran bi, boo leen ko ci woowee rek di ngeen ko jot. Bu boobaa rek ngeen daal di mën a jëflanteeg moom. Kon mbokk yi, foofu rek la ñuy daal di tàggatoo, di leen jox dig daje nag ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.